Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, rawatina képp kuy jaamu Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Baye Pape Niang di président association Ànd Taxawu Ñi Wéradi te Yàlla rek tax. Ñu ñëw fii tey ci diwaanu Touba Mbacké, nekk ci jumaa ju mag ji nga xamante ni juróom-ñaari soror la, soror ba ca kaw di lamp Babul Muridina.
Wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu siyaaraat ñëpp, ñu bëgg ñëpp, di wax ne Baye Pathé Souma la, di membre ci association Ànd Taxawu Ñu Wéradi te Yàlla rek tax.